رمضان فرض شهر رمضان على الأمة الإسلامية وشرع لها قيام لياليه وجعل خواتيم لياليه العشر الأواخر أفضل ليالي السنة، وزينها بمسك الليالي وخيرها عند رب العالمين ليلة القدر والشرف والعظمة. والصلاة والسلام على خير من صام رمضان وقام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، ها نحن في العشر الأواخر من رمضان التي هي محل تحري ليلة القدر، وقد فضل الله تلك الليلة على سائر الليالي بخصائص وفضائل عظيمة. Louange à Allah subhanahu wa ta'ala qui a rendu obligatoire le jeûne du mois de Ramadan sur la communauté musulmane, qui a rendu également légitime la prière de ces nuits et qui les a bouclées par les 10 derniers jours. Meilleurs que les autres, à savoir la nuit du destin, d'honneur et de grandeur, que la paix et le salut soient sur son noble messager et serviteur, le meilleur des gens qui ont jeûné et assisté à Laylatul Qadr par la foi et la récompense divine, sur sa famille et sur ses compagnons et sur tous ceux qui les ont suivis sur la voie droite jusqu'au jour de la rétribution. Chers musulmans, nous sommes aujourd'hui dans les 10 derniers jours du mois béni de Ramadan, des nuits auxquelles celle du destin a été programmée, nuits de valeur, de grandeur et de bienfaits qui vous seront présentés dans ce dit sermon. قال عليه الصلاة والسلام: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان، وفي رواية في العشر الأواتر. Faites la recherche de la nuit du destin parmi les 10 derniers jours du mois béni de Ramadan. Dans une autre version, dans les nuits impaires. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Celui qui prie dans la nuit du destin par la foi et la récompense divine verra ses péchés expiés. Chers fidèles, ces innombrables bienfaits ont affecté le prophète alayhi salatu wassalam à tel point qu'il adoptait un comportement différent des autres nuits. Aïcha, la mère des croyants, dit, radiyallahu ta'ala anha: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره، رواه مسلم. Il faisait plus d'efforts dans ces 10 dernières nuits qu'aux autres. وقال أيضا رضي الله تعالى عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله، رواه مسلم. Elle dit aussi, lorsque ces 10 jours se présentaient, Le messager de Dieu s'éloignait de ses femmes, faisait vivre la nuit par la prière et réveillait également sa famille. De même, elle nous rappelle ses propos vis-à-vis du prophète, je cite: أرأيت إن وافقت ليلة القدر ما أدعو؟ قال صلى الله عليه وسلم: تقولين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Si une fois je tombe sur la nuit du destin, quelle invocation me préconiserez-vous? Dis, ô Allah, vous êtes le pardonneur. Vous aimez pardonner, alors pardonne-moi. Rapporté par Ibn Majah. En plus, le prophète alayhi salatu wassalam faisait la retraite spirituelle nommée i'tikaf pendant ces 10 jours bénis. قال أيضا رضي الله تعالى عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في العشر الأواخر من رمضان. عباد الله, chers fidèles, sachez que le vrai perdant est celui qui sort de ce mois béni voir ses péchés non expiés. Voilà une occasion à saisir vraiment, à ne jamais rater, car la mort peut nous surprendre à n'importe quel moment. Nous sommes interpellés en tant que fils d'Adam, faiseurs de péchés, par les paroles du seul pardonneur, à ne pas perdre d'espoir. Il dit Jalla wa ala: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. Dis, ô mes serviteurs qui avez commis des excès à votre propre détriment, ne désespérez pas de la miséricorde d'Allah, car Allah pardonne tous les péchés. Oui, c'est lui, le pardonneur, le très miséricordieux. Et revenez en repentant à votre Seigneur. Et souvenez, soumettez-vous à lui avant que ne vous vienne le châtiment et vous ne recevrez alors aucun secours. Et suivez la meilleure révélation Qui vous est descendu de la part de votre Seigneur, avant que ne dise malheur à moi pour mes manquements envers Allah, car j'ai été certes parmi les railleurs. Ou qu'elle ne dise, si Allah m'avait guidé, j'avais été certes parmi les pieux. Ou bien qu'elle ne dise, en voyant le châtiment, ah, s'il y avait pour moi un retour, je serais alors parmi les bienfaisants. Oh, que si mes preuves évidentes, versets, enseignements ou révélations sont venus et tu les as traités de mensonges. Tu t'es enflé d'orgueil et tu étais parmi les mécréants. Et le jour de la résurrection, tu verras les visages de ceux qui mentaient sur Allah assombris. N'est-ce pas dans l'enfer qu'il y aura une demeure pour les orgueilleux? Et Allah sauvera les muttaqoun en leur faisant gagner leur place au paradis. Nul mal ne les touchera et ils ne seront point affligés. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo faratal weeru koor ci xeetu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daa di yoonal ay guddeem ñu taxaw di ko julli. Mu def 10 fan yi mujj ci weeru koor bokk ci fan yi nga xam ni moo gën ci at mi. Yàlla daa di koy neexale ak ay guddi yoo xam ni ñoo gën fa Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Ci guddi yooyu ci la guddi gu màgg nekk, ñu koy tuddee laylatul qadr. Mu nekk guddi goo xam ni guddik teraanga la, guddi gu màgg la fa suñu borom tabaraka wa taala. Ñu ngi koy ñaan moom borom boobu mu sëmbartal ay waamay xéewalam ci kaw yonent bi nga xam ni képp ku masa woor moo la gën, waaye képp ku masa taxaw di guddi julli ci guddi itam moo la gën. Moom mi nga xam ni daraan taxaw ngir gëm Yàlla ak fàggu yiw, Yàlla na ko suñu borom kon sotti xéewalam ak muccam ak ay àndandoowam yu baax yooyu ak képp ku jaar seenuk yoon te rafetal seenuk topp ba yawmal qiyaam taxaw. Mbokk jullit ñi, tey jii ñi ngi ci fan yu mujj ci weeru koor yi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa soññee lool ñu tàggatu ci ay jaamu Yàlla, rawatina taxaw ay guddeem di ko julli. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na na ngeen góorgóorlu ngir taseeg laylatul qadr ci 10 fan yi nga xam ne moom moo mujj ci weeru koor. Beneen bi mu ne na ngeen ko dàkk, na ngeen jéem a xam fi mu nekk, rawatina ci bis yi nga xam ni wala guddi yi nga xam ni guddi yi toll la, mooy guddi démb di guddi 21 ak guddi 23, guddi 25, guddi 27, guddi 29. Nee na ku koy xool nanga ko dàkku ci yooyu, rawatina nag guddi 27, ndax saxaaba yi bare bare bari ku mel ne Ubay ibnu Kaab, Umar ibnul Xattaab, Abdullah ibnu Mas'ud, Dañ daan waat ci Yàlla ne laylatul qadr ci guddi 27 la nekk. Looloo tax boo xoolee jullit ñi, li ëpp ci ñoom ñi ngi koy célébrer guddi 27. Yàlla na suñu borom dogal ñu tombe ak moom. Mbokk jullit ñi, fukki fan yi nga xam ne moom la ñu nekk dafa bari ay ngëneel lool, ba tax na bu daan teru, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam da daan laxasaayu. Kenn ci soxnaam yi ñu koy tuddee yaa Aïcha radiyallahu taala anha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki fan yi daan teru da daan góorgóorlu di def ay jaamu Yàlla yoo xam ni daawu ko def ci yeneeni fan. Xadis boobu imaamu Muslim moo ko nettali. Naka noonu tamit moom yaay Aïcha radiyallahu taala anha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki fan yi daan dugg da daan bàyyi ay soxnaam, mooy du am ak ñoom ay rapport, day féete ji ca jàkka ja di dundal guddi ya. Naka noonu tamit yee ak njabootam ñu jug jaamu seen borom subhanahu wa taala. Xadis bi itam imaamu Muslim moo ko nettali. Mbokk julit ñi, suñu yaa Aïcha radiyallahu taala anha ba léegi dafa laaj Yonent bi alayhi salaatu wasalaam: bu Yàlla dogaloon ma dem ba taseeg guddi googu ñuy tuddee laylatul qadr, lan nga may digal ma daa di koy ñaan? Lan nga may digal ma daa di koy ñaan? Kon gis nga ñun suñu question yépp, saxaaba yi nga xam ne ñoo dund ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam laajal nañu ko. Kon ñun jarul ñuy fent, jarul ñuy inventé, jarul ñuy créer. Liñ ñuy wax mooy topp leen rek. Soxna soosu bi mu ko laajee question bi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko del wax kàddu yii, ku ko mën ci arab wax ko, ku ko mën ci làkk bi nga dégg itam na nga ko wax. Allahumma, yow Yàlla, innaka afuwun, dangaa meloo melokaanu jéggale, tuhibbul afwa, bëgg nga ku la jéggalu, kon nag faafu anni, Yàlla nag ma jéggal. Ñaan gi loolu lay tekki. Koo mën a wax ci arab mooy li gën, soo ko mënee wax tamit ci beneen làkk dara nekku ci, wallahu aalam. Naka noonu tamit yaa Aïcha radiyallahu taala anha nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fukki fan yii daan teru day dem beru nekk ca jàkka ja di jaamu suñu borom tabaraka wa taala. La koy génnee mooy lu mënta ñàkk. Moo tax mbokk jullit ñi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën a perte mooy koo xam ni weeru koor dafa ñëw mu bokk ci ñi nga xam ni dañ koo woor ba weeru koor jeex, mu daa di laxasaayoog ay bàkkaaram, borom bi tabaraka wa taala jéggalu ko. Nee na kooku mooy ki gën a perte ci nit ñi. Looloo tax suñu borom kon defal nañu occasion boo xam ni nañ ci góorgóorlu, ndax wóorul ne dee mën nañoo bett, ndax am na ñoo xam ni ñun ak ñoom ñoo àndoon daaw woor weeru koor, waaye suñu borom tabaraka wa taala jël na leen ren, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo fi desandi, kon nañu góorgóorlu fexe ba li nga xam ne moom mooy li ñu dese ci weer wii, ñu fexe buñ ciy génn bokk ci ñi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala da leen a jéggal seeni ñaawteef. Borom bi nee na: yéen sama jaam yi nga xam ni da ngeen a tooñ seen bopp, bu leen découragé ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla day jéggale mboolem bàkkaar. Moom mooy ki nga xam ni day jéggale, mooy ki nga xam ni tamit dafay yërëme. Mu ne na ngeen torox lu jëm seen boroom, na ngeen ko wéetal, na ngeen mokk ci kanamam lu jiitu aw mbugal di leen dikkal, te su boobaa du ngeen am ku leen dimbali. Borom bi nee na na ngeen topp li nga xam ni moom laa wàcce ci yéen mu jóge ci man, lu jiitu aw mbugal di jóge ci man di leen bett te fekk ne du ngeen ko yëg. Su boobaa nag rëccu day am, te su boobaa dina wees. Su ko defee mu naan doomu aadama bi naan: aka neexoon ma nekk ci wetu Yàlla, ma nekk ci ñi nga xam ne dañ doon def lu baax, bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañ doon saboote. Wala mu naan: aka neexoon ma bokk ci ñi nga xam ni dañoo tegu woon ci yoonu njub, ba bokk ci ñi nga xam ni dañoo ragal Yàlla, nga xam ni mooy diplôme bi nga xam ni ëllëg yawmal qiyaam moom la suñu borom di accepter pour digal nit ñi àjjana. Wala mu ne waa ji bu demee ba gis mbugal mi ci kawam, danaan: yow Yàlla, tey nga maa may ab occasion ma delluwaat ngir mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy rafetal seen jëf. Su boobaa nag tontu ba mooy kàddu yi: Samay kaawteef, samay preuve dikkaloon na la, waaye danga koo dummooyu woon, daa di rëy bañ koo topp, bokk ci ñi nga xam ni dañoo weddi woon seen boroom. Su ko defee nag, nee na bu ëllëgee dina am kanam yoo xam ni dañuy ñuul kukk, mooy ñi nga xam ni njubu Yàlla ba mu ñëwee dañ ko fee bàyyi, topp seen bànneexu bakkan. Yàlla nag nee na ci noonu ci laay leerale, daa di muccal ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci lu baax, bàyyi woon lu bon, duñu am lu ñu tiit, duñuy am lu ñuy ragal. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ni bu ñu ñëwee yowmal qiyaam, Yàlla dafay wax ne yéen mooy yéenay gaa yi nga xam ni muccal naa leen ci lu bon, amu leen lu ngeen di tiit, amu leen lu ngeen di ragal. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walghafaafa walghina. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafaafa walghina. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafaafa walghina. Allahumma ballighna laylata alqadr. Allahumma ballighna laylata alqadr. Allahumma ballighna laylata alqadr. Allahumma ij'alna min alladhina yaqumuuna bilaylati alqadri imanan wa ihtisaba. Allahumma ya rabbana tahhir qulubana wastur uyubana washfi mardana waqdi duyunana wa bayyid wujuhana warham abaana wa ajdadana waghfir li ummahatina wa aslih dinana wa dunyana wa shattit shamla a'daina واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.